Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Te politique ba lépp lim doon jariñ mooy may lislaam doole. Waaye ña doon jëfandikoo seeni xel, ñoom li leen seen xel jox mooy gannaaw ñoo nekk ci dëgg kat, yonente bi nii la war a waxee wala nii la war a defee. Waaye yonente bi daa xam luñ xamul, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy taxawaay Sëñ Muntaxa bi, daa xam luñ xamul. Te li ko war mi ngi ci. Sëñ bi daa war a wax, sëñ bi li muy def moo war a wax, waaye sëñ bi day jëf. Moo tax ba yonente bi, ba Seydina Ali bindee loola, gaa yi ne ko far ko. Seydina Ali ne ko duma ko far. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko faral. Seydina Ali ngàntal. Yonente bi mi ngi tiim mbind mi nii daa xamewut Muhammad ji ak Rasulullah. Seydina Ali mi ko bindal mooy ab taalibeem la. Sëñ Tuubaa noonu la daa yare gaa yi. Daa gis koo xam ne nii daa sëñ bi daana ko boole koo xam ne moo koy bindal leetaru arab, buñ ko bindalee leetaru arab moo koy liiral, te bu noppee mu dem ci ndigalam. Seydina Aliyu moo bind leetar bi, moo ko xam, moo ko mën a jàng. Rasulullah xàmmewut turam, xàmmewut baatu Rasulullah, nga xam daa wax Seydina Ali ni ko jëlal sama baaraam teg ko ci Rasulullah ci mu faral ko sama bopp. Kon foofa da koo gën a xam Yàlla, waaye du am njàng kese.
Du araf.
Foofa yi nga dégg fa ak taalibe. Ndax Seydina Aliyu bi ko yonente bi ne faral, xanaa kon loolu ndigal la, waaye ay teggin. Gis nga doole ji. Moo tax Sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Seexu Sala ne ko da ko yónni mu ci néeg bi, muy bëgg a dugg, gis mbind mu sëñ bi weer. Sëñ Seexu Sala taxaw, sëñ bi jàjji ko mu taxaw, sëñ bi jàjjiwaat ko mu taxaw, sëñ bi ne ko xëkkasaa noonu la. Fu ndigal dajee teg teggin, na ngeen jëfandikoo teggin te bàyyi ndigal. Loolu sëñ mooy ak taalibe. Sariya mën na laa may loo xam ne ak taalibe may la ko fi mu ne. Sariya terewu la, maanaam sëñ bi yónni la nga bañ. Terewu la nga toog ak sëñ mag bi ci kaw. Terewu la loolu lépp, waaye loolu ak taalibe la ko dul may. Moo tax Seydina Aliyu, maanaam sariya mayoon na ko mu far ko de, te dara du ko ci fekk. Waaye ak taalibe ko ko mayut, mooy teggin moo ko mayut. Moo tax ak taalibe laneen la, da ngay am lislaam ba mat sëkk, nga dolli ca jeneen war ma joo xam ne jullit ñëpp maase wuñ ci. Maanaam yow ndax daa am loo bëgg loo xam ne ñenn ñi bëgguñ ko. Kon war ma moo ñuy may li ñu bëgg. Bu ko defee it, yooyu kon ñu bàyyi ko xel, nga xam ne lu ci baree bari lu ñuy réer la. Bu ko defee ñu xam ne yoon wi lii ñuy gis nii, maa ngi koy wax sama benn xarit parce que ma ne ko fi ne lii ñuy def saa bu xew amee coow lépp jëm ci Sëñ Muntaxa, day tegtale liggéeyam bu matale. Nit ñi buñ jaaxlee kañ yaakaar rek la ñuy yuuxu jëm. Ku nekk na nga yuuxoo nag. Waaye fi ne li ma naan nit koo gis mu naan la dama laa mere, daa bëgg ngeen juboo. Waaw, ki la bëgg a bàyyi du la ko wax. Kon yoon wi coow lii ci xew lépp li muy tegtale mooy doxu yoon wi. Ndax ba yoon wi doog a sosu, ñenn ñi dañ ne woon tàkk-tàkku mbob la. Ñenn ñi ne lu jigéen bon bon jur mbërum làmb mbaa am mburin mbaa ab sàcc. Kenn limaale wuloon woon ci dara. Waaye Sëñ Tuubaa teewul booba la doon wax ne danañ dem ba lu ñuy àtte bu ñëwut fii du sotti. Loolu nag buñ demee ba léegi ñu lay limaale, waxuma la ñu lay limaale, waaye yaay coow li. Nga xam ne lu xew ci réew mi day mel ne ci yoon wi la xew. Loolu mooy tegtale ne yoon wi daa dajale, daa matale réew mi. Mooy njàngalem sëñ bi. Maanaam mbirum sëriñ bi day matale, te noonu lay wéyee. Kon yu mel nii itam yoon wi waajaalaale ko, bàyyi ko xel, xam ne du dara ci yenn yi. Waaye nag nañ doxal mission sëñ bi. Waaye buñ bëggee topp lu nit ñi wax ñu bëgg koo tontu, day dem ba yoon wi dootuñu nekkati ci seenu yoon, waaye li leen doy ab liggéey mooy tontu ak wax, te loolu bokkut ak li ñu sëriñ bi digal. Mooy fexee nag kon nekk ci yoon wi tey wéyal, tey doxal, di indi ay résultats di ko teg. Loolu jàpp naa ne
Loolu de sëñ Saliou waxoon na ko.
Bu ko defee nag
coow li dañoo bëgg ma tontu, te kuy def lu ñu la waxal nga tontu. Bés dina ñëw boo amul jot ba boo tontuwul ñu ne ah, moom kay ni mu mënee tontu bu dee moom la woon kon.
Ba ci des mooy ñu xam ne rek ñun ndaw ñi jàmbat ak yëpp ñiy wax ak di bay àgg ci sëñ bi, ñu ci bëree bëri li ma wax léegi rek, xëy na ak ñàkk xam ak aku bëgg ak ñàkk sago moo leen koy teg. Waaye nañ delluwaat rek ci ndigal. Sëñ Tuubaa daa wax ne, ak na sëñ ma bañ jaay nettali na ko, ndigal dafa mel ne lëndëmuk fajar, ci leer rek la jëm. Lu dul ndigal nag dafa mel ne leeru marax, ci lëndëm képp la jëm. Mën ngaa ndaw li mën naa tiim dara mu leer naññ ci moom, waaye lu mu gën a dem muy gën a lëndëm, ndax da caa demewul ndigal. Mën naa gis dara ñu digal ko ko mu lëndëm ci moom, fekk ci leer la jëm. Lëndëmuk fajar leer a cay mujj, waaye leeru marax lëndëm a cay mujj.
Sëñ bi daana wax ne taalibe biy jëfe ndigal ak bi ko dul jëfe mi ngi mel ne gàtt boo xam ne dañ koo teg ci loxob sardi, mooy ta gàtt boo xam ne dañ koo teg ci loxob sàmmkat. Bii jëfe ndigal noonu la mel, mu yóbbu ko ca fa gën a naat mu defa for. Nee na su noppee jëfe ndigal nag mi ngi mel ne gàtt boobu ñu teg ci loxob sardi mu ne ko fa yaax di seeti fu gën a naat. Bu àggee foofu mën na faa daje gàtt yuñ sàmmul ne moom dañ ëpp ko doole te du gis ku dox seen diggante. Kon ndigal li mu ñuy tënk ci suñu diggante ak sëriñ bi, saa bu ndigal ak jëfe ndigal amatul, loolu nañ xam ne dara nekkatu fa. Lim àdduna metti metti it nañ rus Sëñ Tuubaa te xam ne li ñuy jëf suñu diggante ak Sëñ Tuubaa doonul ne ñun maanaam sëñ bi lay jëriñ. Sëñ bi lim doon jëf digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def na ko ba am ngërëmam, am ngërëmul gaa yu baax yëpp, am ngërëmul Yàlla. Kon lim bëggoon moom am na ko. Ñun liñ bëgg la ñuy wut. Kon du jéggi ne li ñuy def Tuubaa wala ñu di koy def ci yoon nga xam ne léegi bu dara xewee nga dégg ñu ne ñooy joxe nangam, ñooy def nangam, ñooy def nangam. Loolu lan moo tax ñu di ko def? Dañ koy def ngir wut Yàlla, am dañ koy def ngir intérêt kese kese. Kon nañ xam ne ñun ñooy wut ci sëriñ bi, waaye sëñ bi moom lam bëggoon am na ko.
Defal na ko boppam.
Waaw, lu mu àdduna metti metti yi Sëñ Tuubaa daj na lu raw lool. Te ñun ñoo taxoon. Sëñ Tuubaa daj na metti yu bëree bëri. Gis nga ba muy nettali néegu Ndakaaru boobee, ba mu koy nettali sëñ Bay Saar, Sëñ Tuubaa daf ko koy nettali bi nga xam ne néeg bi Sëñ Tuubaa bi mu fi duggee ak yi ko fa dal lépp, nga xam ne bi mu génnee tubaab yi liñ koy bañ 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 bañ, maanaam deret ji sotti ci tànku sëñ bi dem nañ ba xam ne lii ëpp na, nga xam dañ ko bànd. Sëñ Tuubaa bi muy dugg ci bato bi tànk yuñ bànd la ci duggaale. Bi muy nettali néeg boobee metti waak nangam ak nangam, ba mu koy nettali sëñ Bay Saar daa yoo ne ko xanaa danga ko dawul yëg. Sëñ bi ne ko bu ngeen koy yëg yéen benn yoon, man dañ koy ful ni ma koy yëge, waaye nag la ma bëgg rëyoon, la ma bëgg rëy. Loolu mu daj lépp ngir sowe ñu ñun. Bi mu ñu sowee ba suñ borom di ko jox xéewal ca gànnaar, suñ borom xamal ko ne ko xéewal gii sa gaañ yi mooy say ñoñ duñ ko xéewloo, ndax lii ak lii lii sama sunna mooy kenn ku ne bala ma laa jox xéewal dinaa la teg natt, te ñoom amuñu, maanaam teguma leen benn natt, te lii seen njariñ la. Sëñ bi nee na ma xool natt bi, maanaam mu fukk te xooli taalibe yi attanuñ ko. Ma laaj suñ borom ne ko ndax danaa ko mën a gàddu, mu nangul ma ko, ma gàddu ko. Nga xam ne ci njariñ sëñ bi dadaa wax ne ba fii may wax ak yéen maa ngi koy yëg, maanaam damaa dale ca gànnaar, nga xam ne foofa xamte la ko fa dikkal, xamte loo xam ne guddi la ba fajar, te loolu gàddu li jëm si ci noonu moo tax. Loolu nag ba tey la ko sëñ bi gën a mën a def, te tey la ci gën a nekk. Yu mel noonu ñu bàyyi ko xel. Maanaam sëñ bi lim daj ci ay coono di ko bàyyi xel day tax murit bi yaru, xam ne lim daj ngir ñun asakay la war a feeñ dikkagul. Te it sëñ bi li may wax, maa ngi koy wax ndaw ñu bari, may leen na xel dal, maanaam lépp dana neex, lépp dana baax, na Sëñ Tuubaa fàggu na ko te dana am. Wax na ci njëriñ bés léegi nag suñu soom sëñ Mahmoudan boo xam ne ñaara jàmmaarloo, sëñ bi ne leen loolu de jëru ko ci yéen ndax des na tuuti ci kanam, des na tuuti ci kanam. Ku ci bëgg koo ba koo war a dimbale da nga ko wër ba sonn te doo gis, kon ku ci am koo mën a dimbale na nga ko gaaw dimbale, ndax dem na tuuti ci kanam kenn dootu gis koo mën a dimbale, ndax xéewal yi dana ñëw. Ne leen àjjana dafay xajut, waaye bu fi xajoon ñu indil leen ko fi, waaye teewul lu mën a dikk dana dikk. Te loola moom waajalu ko ngir boppam, ndax moom boroomam rek, waaye lépp luy teraangay àdduna nii ko sëñ bi waxe dana am. Kon nag nañ teewluwaat sëñ bi, bàyyiwaat xel mbiram te xam ne waajal na lépp, te lépp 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 dana ñëw. Kon li am solo mooy waajal suñu bopp ci jikko, ndax seytaane it bokk na ci yàqam. Su la suñu borom di bëgg a jox xéewal day fexe nga sàkkoo ko nu baaxul. Su ko defee su dikkee doo ci yëg Yàlla, waaye sa bopp nga ci yëg. Moo tax kon loolu ñu bàyyi ko xel, bàyyi yaruwaat ci suñu diggante sëñ bi. Bu dee Cheikh Mamadou Mountakha nag ñu tuubal ko, dañ koy tuubal. Dañ koy tuubal ndax sëñ Tuubaa nag daa wax ne koo mënta muñ sikkam ma tegoo ko kilifa. Moo tax sëñ Mountakha lii yëf yi li muy rëy rëy moom du dara fi moom. Wax yi li muy bari bari moom du dara fi moom. Ndax xam na ne rek suñu matadee tax. Matadee tax. Kon loolu sëñ Tuubaa waxoon ci Matlabul Fawzayni di wax ne wala tuwaqithna bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kuthri lahibi. Loolu rek la ñuy wax. Day mel ne loolu dañ koy jëmalewaat ci sëñ Tuubaa, di ko wax ne ko bu ñuy jàppee mukk Suñ ñaawi teggin, suñ teggin yu ñaaw yi ñuy jëflanteeg yow ci dëkk beeg fu mu mën a doon, sëriñ bi bul ñu ko jàppe, bul ñu jàppe mukk itam suñu dëgër bopp ci ñàkk jëfe say ndigal ak sax ci say tere, bul ñu ko jàppe mukk. Ndax luñ dëgër dëgër bopp nag, fala narjoo siwaaka, yaakaaruñu ko dul yow, yow képp lañ yaakaar nag. Kon nag na nga jëflanteeg yow ñun ci sa ngëneel sag mbaax, ndax ñun amuñu mbaax goo ñuy dimbalee moom. Maanaam ñun ak matadi képp lañ am. Sëñ Amsatu Jaxate waxoon na sëñ Tuubaa ne ko, sëñ bi dane ko li des mooy seetal loxo yi ngir mën a jëfandiku ci rëbb mi. Mu ne ko nun dey Mbàkke taq gi Yàlla nu ko binde ba tax na mënunoo seetal suñu bopp. Daa ne ko te sa set gi mën naa suturaal suñ taq gi, te suñ taq gi mënta xajamal sa set gi. Waaw, kon sëñ bi li ñuy wax rek mooy nanu dimbale ci mbaaxam, nanu dimbale ci ak ngëneel ngënam, nanu dimbale ci ak yiwam. Waaye nun nag moom amuñu ak mbaax, amuñu ak yiw gum ñuy dimbale. Sëñ bi dajaa tegoon ne wala tuwaaxisna bi kasratil fudul. Waaye loolu la ñuy wax, bu mu ñu jàppee mukk suñ bari caaxaan, caaxaan yu bari yi ñuy caaxaan, moo xam ci lu feeñ la, moo xam ci lu nëbb la, wala suñu càggante, Yàlla bu mu ñu ko jàppe. Loolu rek la ñuy ñaan. Te tey tuubal sëriñ bi, di ko jéggalu, di ñaan suñu borom defal nu tawféexi zaahir ak ju baatin. Mën nañoo juum, waaye la sëñ Tuubaa waxoon ca Matlabu Sifaay ne suñu borom kat gaañ yi buñ la moyee it seeni xol moom du jeng jëm ci kudul yow. Bu ñaawee teggin ci suñ digganteeg sëriñ bi, rawatina ci bërëb bi, xol yi moom jéngul jëm ci kudul sëriñ bi. Te ndaw ak matadi faaw muy feeñ, ndax mooy feeñal matuk sëriñ bi.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, tabarkalla, am na solo lool lool, wax dëgg Yàlla. Moo tax it génération bu ne ña maase ak ñoom, tolloo ñoom, nañuy wax ak ñoom.
Ah, tabarkalla.
Kon nag yaakaar naa sa message bi moom Jàll na, te yaakaar naa jeunesse bi dinañu ko dégg, ndax ki koy wax it xëy na jumtuwaay ya ñu yor ak fa ñuy dugg ak la ñuy kii, moom it daanaka mi ngi ci loolu ba pare it mu laabire leen laabire bu am solo.
jàll na.
Kon sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dëgëral la te wéral la, dëgëral xam-xam bi bu baax te yokk ko. Sëñ Axma, yow it ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi lay tooñ rek bi ñuy tàmbali émission bi, ma naan la àtte nga waa réew mi, ndax bi ñu demee ba yëf yi, ndax sa discours bi nga doon wax naan ñu jub juboowuñ.
Te ñu juboo jubuñ.
Te ñu juboo xamul Waaw, boobu rek te ñëpp.
jubuñ ko waxee. Ñu juboo jubuñ.
Waaw, loolu xam nga Sëñ Tuubaa daa waxoon. Ka ko ne woon ñaanalal ma ñaar ñii ndax ñu juboo. Sëñ bi ko téemalee na ñaanal ndax ñu jub. Daa ne ko yàq goo gis ci àdduna, ñaar ñu juboo te jubu ñoo ko yàq. Mooy loolu.
Lu yàqu rek.
Waaw.
Loo gis ci àdduna mu yàqu rek, ñu juboo te jubuñoo Waaw, kon nag ñun loolu rek ñu dese.
te jubuñu rek.
Moo tax Sëñ Tuubaa ngay gis ci mbind mi yaa rabbi ja'alil muridina maa fi hisnikal azimi wa shamlaj maa. Waaw, mooy li ñu doon wax léegi.
Loolu nag
Catégorie yu wuute yi, sëñ bi xamoon na ne dana am, waaye bu amee it nañ
buñ dajee rek.
Nañ daje Waaw, noonu la ko mënoon a boole doomi buur beeg doomi ceddo beeg doomi soxna seeg ñoom ñëpp ci kii yow, ñoom baaxaan ak ñëpp toog ñoo ci ëtt bi ñëpp, te buñ ñëwee doo leen xam.
xajonte, buñ dajee rek.
Nga jël doomi soxna di ko ñawloo ay jaafura wala ngay koy defloo ay dàll, ñee nga leen di bindloo. Kon Sëñ Tuubaa moo njëkk indi diversité ci ëttam boobu. Kon nag ndegam looloo fi nekk ba tey. Kon nag ñu ngi leen di sant, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.